Ku ñuy wax Kaabu radiyallahu taala anhu nee na mas naa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam an ashjaaril janna, maanaam garabi àjjana. Nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma garabi àjjana de seeni xob duñu rot ci suuf, seeni meññet du jeex. Ne ma itam garab ga ca gën a rëy gën caa màgg mooy garabu Tuuba. Ne ma ab dàttam wurusu durru la, ay caram zabar jadd, ay xobam sundus. Mu ne ma itam bépp néeg wala bépp xubba boo xam ne ma nga àjjana am na ci cari garabu Tuuba googi car bu ko tiim boo xam ne moo koy keral. Ne ko mboolem lu nit di bëgg itam ci xeeti meññet ma nga ca garab googee ca garabu Tuuba. Ne ko itam ak lépp lu rafet ci bët rek ma nga ca garab googee di garabu Tuuba. Ne ko misaalam ci àdduna mooy jant bi mi ngi ci asamaan si, waaye ak leeram nag mi ngi ci barab yépp, fépp fu nekk ci suuf rek ci àdduna jant dina la tiim. Nee na garabu Tuuba moo gën a màgg ca àjjana te noonu la mel ca àjjana. Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu aw karrama.